Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk Sud FM seen rajo ci waxtaane fajar yi mu leen di defal fajar go jox ci bi dellu si na ci kàttanu suñu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen dal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal ay sëñ Mbàkke si la mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñu koy baaxu ji defee fajaru àjjuma, mooy ànd ak yéen ci Arisaala. Arisaala ay jataay la yoo xam ne dañu ci jàng lu jëm ci sunu mbiru fiq, sunu mbiru diine, di ci ànd ak yéen ba tolloon ci li ñuy tuddee atatawu. Tatawu mooy julli coobarewu yi, julli yi nga xam ne bokkut ak farata, mu am ci yoo xam ne sunna mu akkada la, mu am ci yoo xam ne xayru mu akkada. Ko doon topp ak yéen tabaarakallaahu ba agsi woon ci salaatu tasbih ak yu ci aju, xiyaamu ramadan ak yu ci aju, salaatul istisqa te mooy julli baaw naan ak yu ci aju, salaatul istixaara ak yu ci aju, ñëwoon ci salaatu alkusuuf muy muurum jant, muy muurum jant, ba tolloo nag yéen nag ci sujootu tilaawa. Sujootu tilaawa te mooy kuy jàngal Quran ba àgg ci ab sujoot. Jotoon nañoo lim barab yi nga xam ne fa la sujootu tilaawa nekk ci alquranul karim. Kon sunu bindu tey mooy sajidatu shukr. Waaw, sajidatu shukr. Waaw, ngoog wala boog sujootu sahw, ngeen baal mu, muy sujootu jamaj. Sujootu jamaj wér na ne sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Sallallahu alayhi wa sallam sujoot na jamaj wala julli na jamaj. Wolof lu lay wax jamaj mooy ku yokk ca julli ga wala mu wàññi ci julli ga loo xam ne du farata. Loolu mooy jamaj. Kii da doon julli tisbaar, julli ñaar ràkk sëlmal, wala mu julli ñeenti ràkk ba noppi jóg di indi juróomeel te yëgu ko. Loolu lañ tuddee jamaj. Day faral di daal aji julli. Waaw, alayhi salaatu salaam wax na ci hadiis mu ne innama ana basharun. Waaw, man mbindeef laa, damay fàtte ni ngeen di fàtte. Waaw, bu ngeen defatee nii ma def, def leen nii ma def. Waaw, mu ne fa isaa nasiitu fa dhakkiruni, su ma fàttee fàttali leen ma, mooy su ma jamajee sàbbaal leen ma. Ba toppee ci imaam muy julli, julli jàmbalee julli lu ëpp, ñu ne ko ah, li nga julli mi ngi ëpp, te mooy nga ne ko subhanallah. Bu dee aw jigéen ñoom duñu wax subhanallah, waaye dañuy fottasu. Waaw, am na ci ñoom dañuy dóor seen pooj, maanaam dóor seen loxo ci seen pooj. Kon yonent bi nee na alayhi salaatu salaam, mbindeef laa, damay fàtte ni ngeen di fàtte.
Su may julleeti fàtte, fàttali leen ma. Su ma jullee lu manqué mbaa mu julli lu ëpp. Alayhi salaatu salaam daa di rëddal xeetam wi bu julli di yàqu nuñ koy defare. Ku julli lu ëpp nooy def, ku julli lu matut nooy def. Ki julli lu ëpp mooy ki julli suba juum bëgg ko def ñett, kon ëpp na. Wala muy julli suba juum ba bëgg ko def benn, waaw, koy manqué na. Alayhi salaatu salaam jàngal nu julli, ndax moom moo julli woon julli, mu julli woon julli ñëw jàngal nu ko. Xeet wi ne ca ba gën xeet yépp. Am na ñoo xam ne julli ci boppam mooy li leen neex lool, ba bu ñu amee problème bu ñu ko defee problème ba dañ. Moo tax mu rëddal xeetam wi nuñ koy defee. Ni ñu koy defee mooy sujjóotub jamaj ñaari sujjóot la. Ki koy sujjóot day jëpp ab jëxam ci suuf, daa di wax subhanallah wala mu wax yam doon wax, balaa sëlmal mu def ko, wala bu sëlmalee ba noppi mu def ko. Bu sëlmalagut loolu lañ tuddee xabla salaam, bu sëlmalee loolu lañuy wax baada salaam. Waaw, ñaari sujjóot lay sujjóot moom ki doon julli yokk ci julli ga mbaa mu wàññi ca benn, mu sujjóot xabla salaam wala mu sujjóot baada salaam. Xabla salaam mooy bim sëlmalagut, baada salaam mooy bim sëlmalee ba noppi. Waqad saxa al kull an rasulillah, ñaar yépp wér na, as-sahaaba al kiram jële ko ca sallallahu alayhi wa sallam, bam ko ca jëlee attaabiuuna jële ko ca ñoom, asalafu saalih jële ko ca taabiuuna ya. Ba demee ci saxiix jële nañ ci Abu Saïd al-Xudri mu ne yonente ba sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida shakka ahadukum fi salaati fa lam yadri kam salla thalathan aw arbaa falyatrhi shakk wal yabni ala mastayqana summa yasjud sajdatayni qabla an yusallim. Nee na alayhi salaatu salaam daf ne bu kenn ci yéen amee sikki sàkka ci julleem, xamul ñett la julli wala ñeent la julli, na sànni sikki sàkka ja te téye ci lim jota am la ko wóor, ndax bu ne ñett ak ñeent kon ñett yi moom wóor na, bu ne ñett ak ñaar, ñaar ya wóor na. Waaw, ñett ak ñaar kon ñaar ya wóor na. Waaw, benn ak ñaar kon benn ba wóor na. Mu ne su ko defee mu sujjóot ñaari sujjóot balaa sëlmal. Waaw, dikk na ci beneen xissa Zil Yadayni, nga xam ne dafa sujjóot baadama sàllama ba mu sëlmalee. Waaw, kon sujjóot na xabla salaam, sujjóot na baada salaam. Hadiisu Zul Yadayni baada salaam la fa sujjóot, hadiisu Saïd, Abu Saïd al-Xudri xabla salaam la fa sujjóot. Li muy tekki mooy sujjóot bi bu ci nekk mën naa wuutu morom ja. Wal afdal mutaabaatul waarid fi dalika fa yasjudu qabla taslim fi ma jaa fihi as-sujud qabla. Waaw, borom téere ba Fiqhu Sunna mu ko wax Sayyid Saabiq andi na ca leeral googu, mu ne sujjóot balaa muy sëlmal boobaay bi gën, fi ma warada fihi sujjóot baada.
Wa yuxayyaru fiha fi ma ada dalik. Maanaam kon su boobaa mën naa jàpp ba mën naa jàpp. Moo tax ci almasabul maliki mu jàpp rek ne kon ku yokk da ngay sujjóot boo sëlmalee, ku wàññi da ngay sujjóot bala ngaa sëlmal, bu fekkee la nga wàññi du farata, bu fekkee la nga wàññi du farata. Mu ñu ci beneen tomb muy al ahwaalu lati yusrau fiha, barab yi nga xam ne yoonal nañ fa sujjóot. Mu ne la ca jiitu mooy bu fekkee nit ki daa sujjóot, xaw ma dafa sëlmal te julli gëmatut, daa sëlmal te julli gëmatut. Ibnu Sirin dafa jële ci Abu Hurayrata mu ne alayhi salaatu salaam dafa julli benn timis la wala gee, am ñu ne benn tisbaar la wala takkusaan. Nee na mu julli ñaari rakka daal di sëlmal. Ba mu sëlmalee jóge fa mu toogoon dem toog feneen, mel ni ko xaw a jaaxle mbaa mer, daal di teg ba loxob càmmoñ ba ca kaw ndeyjoor ba, wala loxob ndeyjoor ba ca kaw càmmoñ ba, rabbale baaraam ya. Waaw, mu ngoog, daal di fab lex bi teg ci tenq la, mel ni ku sóonu. Waaw, daal di gaaw génn. Mu ngoog, génn min abwaabil masjid, fa qaalu xusirati salaa. Ñu tàmbali laaj, waaw, julli gi tey moom dañ ko wàññi def ko ñaar rakk. Abubakar ma nga fa, Omar ma nga fa, ñoom ñëpp kenn ku ci ne ñi mu wut a wax ci ni julli gi demee, ndax comme ñoom yàgg nañoo ak moom, seenub yar àgg na ci duñ ko wax ne dangaa yokk julli gi, duñ ko wax ne dangaa wàññi julli gi. Maanaam loolu fee ñu tolloon ci niveau. Waaw, ci niveau boobu lañ tolloon. Yonent bi julli na ñaar rakk, sëlmal na. Waaw, waaye ci biir mbooloo ma am na ku ñu wax Zul Yadayni, ne ko yaa Rasulallah, anasita am xusirati salaa? Loolu la ko laaj. Waaw, yaa Rasulallah, dangaa jama-jam, dañoo wàññi julli gi? Loolu la ko laaj. Alayhi salaatu salaam ne ko jama juma, wàññiwuma. Mu ne benn kay am na ci. Waaw, benn kay am na ci. Mu door a laaj asahaba alkiram lii Zul Yadayni wax, ndax yéen gise ngeen ko nim ko gise? Ñu ne ko waaw, moom day wax dëgg Yàlla am ñaari rakka nga julli. Fa qaddama fa salla ma tarak. Yonent bi dellusiwaat julli la desoon ci julli ga, te mooy ñaari rakka yi nga xam ne moo des, daal di kabbar, daal di sujjóot. Waaw, kabbaraat, sujjóot. Waaw, daal di siggi ca sujjóot ba. Li muy teg kon mooy ba julli ga manqué ñaari rakka, te rakka yi farata lañ ci julli gi, alayhi salaatu salaam bi ko ko Zul Yadayni waxee daf ko defar. Waaye dinaay wax ne ci hadis bi li ci xew ci defar julli gi ak nga xam ne moo ko sabbaal fàttaliku julli gi, day tekki ci sunu réew mi, parti yi nekk au pouvoir ñaare wax président ne ko toj-toj bii ci tabax ci bâtiment bi mi ngi yokk, nan ko defar.
Ñaare ki nekk ci au pouvoir du dégg kàddu yooyu, ndax Abubakar ma nga fa, Omar, Usmaan ak Ali, ñépp a nga fa. Yonent bi julli lu matut, sëlmal, dem toog, ñu ne cel. Waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci privé, ok, média privé yi, ca la Zul Yadayni nekk. Moom moo won yonent bi ne ko bâtiment bi dafa am ab toj-toj. Alayhi salaatu salaam laaj parti bi nekk au pouvoir ndax li kii wax noonu la, ndax li waa privé yi di wax noonu lañ. Waaw, kon day defaraat toj-toj bi ci bâtiment bi. Loolu mooy julli gii nga xam ne moom la ñu tiim. Salawaatullahi salaamu alayhi julli ñaar rakka, sëlmal ca ñaar rakka ya, daa dem toog. Sul Yadayni ne ko julli gi matagul. Mu laaj saxaaba ya, ñu ne ko wax na dëgg de, matagul de. Mu mottali ko moom salawaatullahi salaamu alayhi. Alxadis rawahu al Buxaari wa Muslim. Waaw, Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Waaye moo tax ci penc mi ñi bëgg ne julli juróom ñaari rakka la, bu ñëw ci hadis bi, hadis bi gàgganti leen, gàgganti képp koo xam ne yaa ngi tàmbalee gëm xalaat boobu. Waaw, bu ñëwee ci hadis bi, ñiy wax ne julli tisbaar ñaar la, takkusaan ñaar la, gee ñaar la, nga xam ne tàmbali nañ di ko def ci pénc mi. Ma ne bu ñu jàngee hadis bi mu gàgganti leen, gàgganti ñi nga xam ne ñoom tam ñooy bëgg a tàmbali loolu. Yonent bi ñaar rakka la julli sëlmal, biñ ko sàbbalee daf caa dolli yeneen ñaar muy ñeent, ndax naka jekk moom ñeenti rakka la daan julli tisbaar, moom lay julli takkusaan, moom lay julli gee, ñett lay julli timis, ñaar lay julli fajar, sallallahu alayhi wa sallam. Te nag wa man raxiba an sunnati fa laysa minni, moo ko waxoon. Ata Ibnu Zubayr nee na salla al maghrib fa sallama fi rakaatain. Nee na julli na timis, ñaar rakka la julli, taayi sëlmal. Waaw, bi mu jógee daa di laal alxajar, alxawmu daa di koy sabbal ne subhanallah. Mu ne ma sha'nukum, lu xew, lu xew? Xaala fa salla ma baqiya wa sajada sajadatayni. Mu julli, mu indi rakka ba nga xam ne moo desoon ca timis ja, daa di sujjóot ñaari sujjóot. Waaw, mu ngoog, noonu la ko defe woon. Imaam Ahmad nettali na ko ak Bazaar ak Atabari, Atabaraani. Mbokk yi, beneen tomb bi wala bu ñaar bi, inda ziyaada, maanaam ki julli lu ëpp, ki julli lu ëpp, bu julli muy julli tisbaar, julli juróom, kon ëpp na, juróom benn, kon ëpp na. Waaye ku dolli ci julli nag lu toll ni julli ga, moom julli ga yàqu na. Borom Laxdari jàngal na ko njàngale mu doy waar. Waaw, borom Laxdari. Aljamaa ñi ngi nettali jële ci Abdullah ibn Mas'udin, mu ne yonente ba alayhi salaatu salaam am na bis muy julli, julli juróomi rakka, julli juróomi rakka. Ñu ne ko azida fi sala, julli gi dañ koo yokk léegi mu nekk juróom. Mu ne wa maa saaka, lu xew, lu xew? Ñu ne ko juróom nga julli de. Fa sajada sajadatayni baadama sallama, mu sujjóot ñaari sujjóot ginnaaw bi mu sëlmalee, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngoog, daa julli juróomi rakka. Saxaaba yi ne ko ah, juróomi rakka di nga julli? Mu ne ah waaw. Mu daal di sujjóot ñaari sujjóot ginnaaw bi mu sëlmalee. Hadis bi day jàngale kon ne tegtali mooy képp koo xam ne kii daa dolli ab rakka te dafa jamaj, te dafa jamaj, nii yonent bi def noonu la war a def, mooy sujjóot ñaari sujjóot Mu defar julli ga, ñu tuddee ko baada salaam. Ku doon julli fàtte taay ju njëkk. Taay ju njëkk mooy taay ji nekk diggante ñaar rakka yu jëkk yi ak ñaar rakka yu mujj yi. Waaw. Mu ne aljamaa nettali nañu, mu ne anna nabia salla fa qaama fi rakaatayni fa sabbahu bi fa mada, fa lamma faraqa min salaatihi sajada sajadatayni thumma sallam. Alayhi salaatu wasalaam da doon julli jullik ñeenti rakka. Mu julli ñaar rakka, mu julli ñaar rakka, toogul ca diggante ba, xanaa jóg indi yeneen ñaar rakka. Saaba yi fàttali ko, sàbbaal ko. Bañ ko fàttalee sàbbaal ko, dafa sujjóot xabla salaam. Mooy kon daa wàññi. Loolu tax mag ñi doon kon takk kon ci rek ku yokk sëlmalal door a defar julli gi, ku wàññi defaral julli gi door a sëlmal. Ku yokk defaral julli gi boo sëlmalee ba pare, ñu ko tuddee baada salaam. Ku wàññi te lam wàññi du farata, mu defar julli gi door a sëlmal. Hadis bi kon am na solo moom tamit lool ci koo xam ne kii daa jamaj fàtte toogaay bi nekk ci diggante ñaar rakka yu njëkk yeeg ñaar rakka yu mujj yi, mu fàttaliku ko. Mu ko fàttali ko, du delsi ca toogaay ba, day sujjóot xabla salaam, te mooy balaa sëlmal. Léeg-léeg sikki sàkk day am. Sikki sàkk ji mooy ndax li ma julli mat na wala matut. Hadis bi nee na: isa shakka ahadukum fi salati fa lam yadri a waaxida salla am ithnatayni fal yaj'alha waaxida. Ku doon sikki sàkk ñetti rakka la, ñaar rakka la am wala benn, na jàpp benn, na jàpp benn. Su sikki sàkkaa ñaar la am wala ñett, na jàpp ñaar. Su sikki sàkkaa ñett la am wala ñeent, na jàpp ñett. Ko defee yasjudu isa faraxa min salaatihi wa huwa jalis qabla an yusallima sajidatayn. Mu ngoog, sikki sàkk ñaar ak ñett, sikki sàkk ñaar ak ñett, sikki sàkk ñett ak ñaar, sikki sàkk ñeent ak ñett, toujours na jàpp la gën a tuuti, na jàpp la gën a tuuti. Waaw, bu noppee ca julli ga nag, fekk ma nga toog, mu sujjóot ñaari sujjóot. Mu ngoog, wa man salla salaatan yashukku fi an nuqsaan fal yusalli xatta yushakku fi ziyaada. Bu ko defee, bu sikki sàkkaa ñaar la ak ñett wala ñett la ak ñeent, am na ci fuqahaa ñu wax ne comme daa sikki sàkk ñaar ak ñett, mu sujjóot, mu indi nañ kon am naa ñaar. Su boobaa dañoo gis ne ñoom suura bi, te mooy melokaanu julli gi, ak yokk ngi ci. Moo tax ñu ko doon sujjóotloo baada salaam. Mbokk yi, jaageen jëf, jégglu soxna yeeg sëriñ si, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Bu ñu ko dégloo benn yoon, ñaar jàpp ñett, incha Allah danañu indi bind bi nga xam ne moo ci tege ci Arisaala. Ak si nañ fa war a yëkkatee jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii tax yor seeni këyit, bëgg leen fi ñu fàncal xibaar yi ci tubaab, fi ñu fàncaleen ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi nga xam ne mooy sànni wax ji jaww ji ba waa Jawre Kuta mën koo dégg. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, wala boog ak suñu sponsor bi nga xam ne moo di C3S, la ci bitim réew yàlla na jar ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar te barkeel. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.